Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Bismillah, barke borom Touba. Septième épisode ci opération tuubal wahabis yi ci seen pas-pas bu ñaaw bii ñuy fas ci suñ boroom, di ko melal melokaanu doomu aadama ya gën a ñaaw. Maa ngi ci liqaa il baabil maftuux li fadilati cheikh al alaama Muhammad ibn Salih Uthaymin, mooy mufti boobu ma leen tafal. Boo ca demee volume 3 page 116, dañ ko faa laaj ab laaj. Laaj baa ngi nii: as-su'al sabata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xawluhu, ñu ne sax na ñu jëlee ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ne anillahi azza wa jalla, suñ boroom mu tedd mu màgg mi moo ne: alkibriya u rëy, maanaam ngay rëy rëylu, rida yi sama mbubb la man Yàlla, wal azamatu màgg-màgglu màggaay, isaar yi sama tubéy la. Léegi nag xam nga suñ borom dafa day misaal rek, ndax maanaam rëy moo ko jagoo, màgg màgg màgglu moom Yàlla moom kese moo ko jagoo. Waaye ñoom comme que seen nopp yi baaxut, nu leen neex lañ ko bëgg a déggee. Déggal laaj bi: hal haza min ahadisi sifaat, ndax lii day bokk ci xadis yi tegtale melekaanu suñ borom, maanaam ndax suñ borom daa am ay yére daal? Laa ilaha illallah, lii wahabis kese ko ñemee laaj jëmale ko ci suñ borom. Léegi moom nee na da ciy tontu. Aljawaab, tontu baa ngi nii: naam, waaw waaw. Allahu akbar. Ay waa ji, ay waa jile, ay waa jile Usaymin, ay waa jile wahabis yi. Mu ne hada al xadisu lazi warada an nabi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi nga xam ne rot na jóge ci yónnent bi, huwa xadisun saxiixun, xadis bu wér la. Ñun nag naxuduhu bi zahirihi, dañ koy jël ci zahir bi ni mu dikkee rek. Comme que affaire yére lay wax daal, ñun dañ naan yére la. Walakin naa, waaye nag ñun laa nataxarradu li kayfiyatihi ka saa'iri sifaat yi, duñ jéem a dugg nag naan nii la mel ak naka la mel ni ki mboolem sifaat yi. Maanaam daal bu Yàlla ne yére, yére la ñuy wax, waaye duñ ne nii la mel, naa la mel, daa gàttam, daa gudd ak nangam ak nangam. Li anna kulla ma warada min sifaatillahi azza wa jalla, ngir naka lépp luñ ñu xibaar, maanaam mu rot tukkee ci melokaanu suñ boroom mu tedd mu màgg mi, fal waajibu alal muslimi, li war ci jullit bi, xabuluhu, mooy mu nangu ko, d'accord ci, waxti xaaduhoo tam fas ko, maanaam mu gëm ko, laakin duna takyifin, waaye nag bu mu ko jéem a misaal, bu mu ko jéem a maanaam kayfiyal, naan daa guddam, daa gàttam, di dugg ci kayfiye bi, aw tamsilin, wala mu koy misaal naan ay jeesneer laak wala comme bu diw laak comme nangam ak nangam, maanaam exemple. Fala naxtaxidu anna hadha al izara wa hadha ridaa ka ardiyatina wa uzurina. Ñun nag gëmuñ, fasuñ ne maanaam tubay jooju, maanaam loolu ñuy woddoo ak loolu ñuy terexlaayoo, mbubb moomu bokkut ak suñ mbubb yi ñuy terexlaayoo, bokkut ak sër yi ñuy woddoo, maanaam melut ni ñun suñ yos doomu aadama yi. Wa yaqinan, li wér te wóor daal, annahu laysa kazalika, mooy yooyee melut ni comme suñu yos yi, melut ni nun de. Waaye yow kay nee nga Yàlla am na yére daal, waaye yére yi bokkut ak suñuy yére. Yemal foofu rek, jarut ngay expliquer. Laa ilaha illallah. Mu ne li anna Allaha taala, ngir naka Yàlla mu màgg mi mu kawe mi, yaqoolu moo ne laysa ka misli shay'in, dara melut ni moom, waxu moom Yàlla sami mooy aji dégg, albasir mooy aji gis ñi. Allahu akbar. Ay wahabis yi, wahabis yi, nekk leen ay doomi aadama. Wahabis yi, respecté leen Yàlla. Xam nga ne rëy melukaanu suñ borom la boo xam ne ni moom rek moo ko jagoo. Màggaay tamit melukaanu suñ borom la, kenn warta màgg màgg. Loolu lay wax, waaye waxut ne ay yére la, misaal la rek. Ngeen bëgg a saxalal suñ borom ay yére, yére yi fu mu koy sol? Laa ilaha illallah. Yéen a bon, sufahaul alam. Lii yónent bi waxoon na ko de, mu jóg jamono dana am ñu ñëw ñoo xam ne dégg-dégg bu bon la ñuy am ci texte yi la, te ñooy wax wax ja gën a rafet nag, alxuraan, sunna la. Yéen lu tax du ngeen jàngale Yàlla kay? Ndekete lii la, parce que moo tax ngeen naan shirk shirk, bokkaale bokkaale. Mais da ngeen di jàngale Yàlla ba nit ñi xam Yàlla. Waaye bu ngeen jàngalee Yàlla, ñëpp daw, parce que Yàlla juy soli yéreeg di tegalay tànkam ak di daw ak di dengi dengi, maanaam di sikk sàkkaak di décourager lu ne. Lii metti na trop ci àq Yàlla suñ borom. Yéen yéenay saagakati Yàlla yi. Yéen, Yàlla na ngeen gaañu, Yàlla na ngeen forox, Yàlla na ngeen nëb, Yàlla na ngeen xeeñ, Yàlla ngeen xasaw, Yàlla na ngeen saxe, Yàlla na ngeen maxe, Yàlla na ngeen xasaw xun nëb. Yéen a bon. Subhanallah, subhanallah amma yasifuna, subhanahu wa taala amma yaqulul jahilun. Allahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Kon septième épisode opération tuubal wahabis yi ci seen pas-pas yu ñaaw yi ñuy nëbb seen téere yi. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Huitième épisode ci tuubal wahabis yi ci seen pas-pas yu ñaaw yi ñuy fas ci suñ borom, di ko nduróo leeg mbindeef, di ko saxalal melukaan yu doy waar yu suufe. Maa ngi ci Zaadul Mahaad fii xudaa xayril ibaad wala fii xëri xayril ibaad, loo ci wax baax na, bu Ibnu Xayimil Jawzi, seen sëriñ bu mag boobu. Boo ca demee volume 3 page 446.
Faa saxalal Yàlla muy reetaan ak di wër ci suuf si, taxawaalu di dox. Na ma Yàlla jéggal. Wa xawluhu fa yazallu yadxaku, nee na suñ Borom day wëy di des di reetaan. Te nee na loolu huwa min sifaati afaalihi, maanaam ci melokaan la yoo xam ne nii melokaani action la, ay jëf yu muy jëf moom suñ Borom subhaanahu, tudd naa sellam nga, wa taala, kawe na, allati laa yushbihuhu fiha shay'un min maxluqaatihi. Maanaam melokaan la loo xam ne ni deefu ko nuróoleeg dara nag ci mbindeef yi. Waa àdduna nag, dama leen di laaj, reetaan moom ñaari façon laa ci xam, muy muuñ wala nga xaaxataay. Bu ngeen xamee beneen, wax leen ma ko. Te reetaan lu ñuy saf la, maanaam da ngay toog jamono joo xam ne reetaanoo, am lu ñëw man manee la yëngal la, ëpp la doole ba yéem la, reetaan loola nga reetaan. Kon wax ngeen ne suñ Boroom day toog ay jamono yoo xam ne nii day am lu ñëw, lu ëpp, lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole, daal di yëngal suñ Boroom ba mënatu koo muñ, mu reetaan. Moo xam day muuñ, moo xam day xaqataay. Allahu akbar. Mu ne ko sifaati zaat yi, ni ki melokaanu jëmmam. Waxat waradat haasi sifatu fi ahaditha kathiratin. Nee na nag melokaan yi rot na ci xadis yu bëri, waaye nag laa sabila ila raddiha, yoo xam ne nii amut wenn yoon wuñ ko mën a delloo, wuñ ko mën a dàqee. Kama laa sabila ila tashbiha, ni ki ni nga xamee ne amut benn yoon wuñ ko mën a nuróo leeg mbindeef, wa taxrifiha, wala nga koy jéem a wëlbati, maanaam di ko taawil comme ñun niñ koy defee, naan ci reetaan gi daal nangam la ci jublu, waaye du caa ngeen ree. Te pourtant loolu la nag de, ndax olof sax day wax ak yow naan la dama laa bëgg bay jooy, du caa ngeen ne day jooy de. Lim la bëgg wax mooy ni nga xamee ne nit ki bu mën naa jooy ci dara ngir fu mu àgg ci moom, loola lal ko bëgg expliquer rek. Waaye ñoom lànk nañ loolu, nee nañ daal Yàlla day ree. Léegi mu teg ci lu gën a garaaw: wa kazalika, ni ki noonu, fa asbaxa, day xëy, rabbuka, sa Borom, yatuufu, di wër, fil ardi, ci suuf si. Allahu akbar. Maanaam yéen bu ngeen xëyee daje kenn mu ne leen may Yàlla, waratu leen koo weddi. Ah, comme que Yàlla day wër ci suuf si, Yàlla muy wër ci suuf si. Ah, wax dëgg Yàlla, yéen kay kon ku ñëw ne leen maa Yàlla, waratu leen koo weddi, ndax wahabi si seen Yàlla ji day wër ci suuf si, te seen Yàlla ji xam ngeen ne nuróo na ak nit lool, ndax dañ ko bind ci melokaanu aadama. Loolu ñëwoon naa ci ibtaalu tawilaat, yaakaar naa troisième épisode la woon. Léegi tamit mu ne wër gii suñ Borom di wër ci suuf si, huwa min sifaati afaali, min sifaati fihlihi, dafa bokk ci jëf yi suñ Borom di jëf ci melokaan yi nga xam ne ay action la ba tey. Ka xawlihi, ni ki ni mu waxee ne wa jaa rabbuka wal malaku hal yanzuruna illa an taatiyahumul malaikatu aw yaatiya rabbuka yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaai dunya yadnu ashiyata arafata fa yubaahi bi ahlil mawqifi al malaikati. Maanaam suñ Borom bu Arafa jege day ñëw di puukarewu ci ñiy teew Arafa, naan malaaka yi: xool leen sama gaañi. Mu ne wal kalaamu fil jamihi, wax ji nag ci lii lépp lépp lépp, siraatun waaxidatun mustaqimun, benn yoon la rek wu jub, mooy isbaatun, saxar rek, bilaa tamsilin, waaye doo joxe exemple, wa tanzih bilaa taxrif, maanaam nga soril ko lépp luy melukaanu mbindeef nag, te bañ koo jéem a wëlbati tamit, naan noo jubluwu ci lii laa la ci jublu, waaye tamit wala taxtil, bu ko jéem a yuqal, maanaam di ko dàq. Allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar. Yàlla day reetaan, maanaam day toog jamono joo xam ne nii day am lu ñëw cuqutaan ko. Na ngeen ma baal ci wax ji. Ah, reetaan kat day am lu la reeloo moom. Maanaam da ngay toog jamono joo xam ne safoo ree, am lu ñëw reeloo la. Li ci gën a garaaw, Yàlla day wër ci suuf si dox. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a soxla rendez-vous ak suñ Borom, laaj leen wahabis yi fu ngeen di dajeek moom, ngeen kar ko fa, laaj ko seeni doléance. Lii de mooy tawxiid, lii de mooy li ñuy jàngale seen téere yi, te téere bii moom la ñuy jàngale ci Sénégal, Zadul Maad, ak ñu ko fonk. Ma ngi nii de. Lii tax du ngeen jàngale Yàlla mukk, nekk fi naan shirk shirk rek, alxuraan ak sunna joo xam ne wax jee ci kaw la. Ubbi leen téere yi. Jërëjëfe Borom Tuubaa.